La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Nun ñëpp noo ngi ci biir ñaan bi. Nee na ngërëm li mu ko gërëm, nun ñëpp nu ngi ci biir ngërëm li, ndax bu ko gërëmee rek yóbbaale nañu nun ñëpp. Nee na nu itam noo ngi koy delloo cant googi, di ko ñaanal ak wér akuk man akuk tal, defal ko murit yëpp, defal ko taalibe yëpp. Nee na ndigal yi jàll yëpp itam nag defe ngeen ko ni ko sëriñ bi bëggee. Nee loolu moom xam ngeen ko. Nee na tàmbalee na ca koor ga, tàmbalee ca tabaski ga, tàmbalee ci màggal gi ak yitte yi jaar ci diggante bi, muy kenn ku nekk nag tënk ci sa bët. Nee na te leen lu ci nekk nag doy na liggéey, te nii gis na loolu ndax moo ko santaane, te muy mu ko santaane tam nee na jëfe nañu ko ni mu ko bëggee ba am ngërëmam. Nee na kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na Cheikh Fall nag lu mel nii rek la bëgg, liggéey Sëriñ Tuubaa rek, bëgg sëriñ bi rek, te du ko liggéey mukk, du ci doyal mukk, ndax waxtu wu ne bu sañan ndigal di jóge ci kër Sëriñ Tuubaa ñëw ci moom, te loolu kat rek mooy mbir mi rek. Nee kon sant Yàlla baax. Nee kon feemu ne mi ngi ci sunu biir, mi ngi nii gis, jàpp na ci itam, moo ci jàpp nag, ndax nii nu mel nii, nii nu man, nii lii nu man moo tax nu man ko. Nee na moom itam li nu yore yëfama moom nu ci dara, moo ne am liggéey leen man lii ci Sëriñ Tuubaa. Kon nag ndokk bi mu la ko joxee te it nu def ko ni mu ko bëggee, loolu ndimbal la. Sëñ bi sant nanu, gërëm nanu, démb ak tey, yal na Yàlla yàggal na fi. Nee na nag nanu waajal bis yi ci kanam, gàmmu gi mi ngi ñëw, te ndigal la loo xam ni dañu ko fee fekkan, mag ñee ñoo ko yoroon bàyyee nu ko. Cheikh Fall fa la daan gàmmoo ba jóge fi bàyyi fi ak njabootam. Nee na looloot ñu ngi koy màggal ba tey jii. Nee ku dem Kees gee la fa maam Cheikh Fall def, gis lam fa bàyyi, gis nañ ko téye, dina xam foofu bëgg na ko. Kon nag foo nekk di Baay Faal, ndigal li mooy nga dem Kees gàmmoo ji fa. Ne bu demee ba yegg itam lan fa dajale, gàmmu gi sax moo nu yóbbu, waaye ndigal Sëñ Tuubaa nag nga xam ne waxtu wu demee tam lan fa dajale dana ko jox sëriñ bi kat. Ne looloo waral loolu. Kon am mu dem gàttandu ak di gàttandu ñi nga xamante ni ñoo war a màggal si te mënuñoo ñëw. Ne ñooñu la sëriñ bi gàttandu waale. Fu waay mën a ne, ne nga dëgg sa yitte ñibbi si ci liggéey ba nag ca gàmmu ga. Am murit nag bu fekkente ni dañ ko yenn yenam te mu ngi yen ko ba mu diis, nee te lu diis mu tegg ko, lu diis mu tegg ko, bu yàgg du yóbbu dara. Am murit day gàttandu, day galfan luñ ko yen, bu ko fasee yéene dina ko yóbbu, waaye bu dee lu diis nga wàcc ko doo yen dara. Kon nañ ko fas yéene yenu. Kenn ku ne ci noonu am nga loo man loo xam ne ña nga wuutu nag mënuñu ko woon. Ne loolu nag ñu ko liggéey bàyyi ñoo ko def loolu. Kon nañ ko téye ak suñu fukki loxo. Suñu alal jii du yàqu mukk, du màggat, du jeex, du yàqu. Kon an ko téye bu baax ak suñu fukki loxo. Téye nañu ko nag, waaye lu ko téye doyul. Ginnaaw beetam màggal gi nga xam ni mooy màggal Sëriñ Bassirou Fall alxuraan di biir sant Cheikh Fall, ba ñu gàmmoo ba ñu suba bis bi dellusi, booba nee nañ ko waajal. Nee moom itam nañ ci am nañ ci digal, nañ ko gën a fonk.
Bisa kon nañ ko jàpp baax, nañ ko téye. Xam ne sëñ Bass Fall dañ jiit, sunu borom moo ko téye loolu, waaye du Cheikh Fall. Kenn ku ne am nga ci cër, cëre ma nag ab cëre ma, waaye nañ ko ànd ak moom. Bu nu ko bàyyi kenn tam, ñun ñëpp ko moom. Kon na ñëpp teew, lu waay am nañ ko indi. Loolu suñ boole ci mbir mi. Nee loolu bu jàllee nu dem ci mbalam dëkk bi, waaye ba noo dem foofu ajuma ji seen sëriñ bi nee nañ dem ci Jannatul Mahwa, setal kër ga nag ak dëkk ba, ndax màggal gaa ngi ñëw, gàmmu sëñ Bass Alxuraan bi mi ngi ñëw. Te bu ñëwee fii, te bu jógee fii nii, bu ñu jógee fii noonu dañuy waajal gàmmu Kees. Kon moo tax ñu bëgg ajuma ji ñu seen nan dem nag jannatu bara kër ga. Nee na luñ fi mën a sellal sellal, nee bu lépp setul tam buñ del see seet ko. Loolu daal suñu wax, ñu ngi soññi addiye yi, lu waay am na nga ko indi, ndaxte kat nee dañuy addi yàgg na. Addiye yi, lettre addiye yi ba mu génnee yàgg na, nee ma 6 weer. Kon nag ko ci aman ab leetar na nga góorgóorlu indi ko, loo ci man. Koo xam ne mënoo ko tam na nga ko waajal rek, ndax murid moom addiye mooy léppam rek, mooy léppam. Loo joxe tey jii, boo ëllëgee lu ko ëpp day ñëw ci yow. Kon nag woo si am di mii bërki démb doom ci ñi li mu yóbbu nee loola kat loo daa faxas kër ba mu dem dem, waaye koy gis ni mu demee lim fi wutoo tam lim fi wuutu noonu lañ doon doxe. Kon nan doxe noonu an góor-góorlu baax, xam ne amuñu dara, moomuñu dara, lépp sëñ bi ko am nañ ko. Kon mu ngi jégalu nag, jërëjëf Fall. Nee na ak Kanzul Kitaab. Nee na bu ñu jógee ci yooyu yi, nee na Kanzul Kitaab itam nee daa mel ni sëñ Muntaxa yàkkamti na ko, waaye am na yeneen liggéey yu mu bëgg a liggéeyloo Baay Faal, waaye liggéey bi ko baare. Kon nañ ci daal dellu rek. Sëñ bi ne bu ñu jógee ci gàmmu gi dina joxe bis nu dellu Kanzul Kitaab te góorgóorlu ci baax. Yéen ci Yàlla dimbali baax.
Na ñëpp tàllal, sëriñ baa ngi
ñaan. Na ñëpp tàllal.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.